Naka li mbir moo di ruya nettaleef na an Abdullah ibni Salaam radiyallahu anhu qaala mu ne sa'altu laajoon naa rasulallah yonente bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xan awwali malakin walis aji jëkki malaaka yadxulu moom dana tàbbi alqabra bàmmeel ba xalal mayti ca néew ba. Qaala mu ne yadxulu dana tàbbi xalal mayti ca néew ba qabla munkarin ci njëkk munkar wa nakirin ak nakiir malakun am malaaka wajhuhu moom kanamam nga yetta la la u dana melxati nuuran ci leer ka shamsi mel ne jant wasmu foote turam rawmaanu mooy rawmaan wa yuqxidu te muy dij mooy te muy toogloo almayta néew ba. Su ma yàqul topp dana wax la ñeel ko ne ko uktub bindal maa la nga xam ne xamil te jëfoon nga ko minal xasanaati ci ay yiw wa sayyiaati ak ñaawteef. Fa yaqul te muy wax la ñeel ko ne ko bi ay shay'in ana ci lan dara aktubu laay binde te mooy ay na xalami ana sama xalima wa midaadi ak sama daa. Fa yaqul te muy wax la ñeel ko ne ko xalamu ko sa xalima isba'u ko mooy sa baaraam, bu la neexee ne usbu'u ko mooy sa baaraam, wa midaaduka te sa daa riixu ko mooy saw lor. Fa yaqul dana wax ne bi ay shay'in ana ci lan dara aktubu laay binde fii ci moom walay sama yi te déet mi ànd ak man saxiifatun aw kayit. Su boobaa fa yaqtaxu dana dagg min kafanihi ci càngaayam la xitxatan aw dogit aw morso. Fa yunaawiluhaa te mu koy jottali laxoo ñeel ko. Fa yaqul te muy wax ne ko haadihi lii saxiifatuka mooy saw kayit faktub bindal. Fa yaktub te muy bind maa la nga xam ne xamile jëfoon na ko fi dunya ci àdduna min xayrin ci aw yiw wa sharrin aku ay. Fa ida balaxa ndeem jot na sayyi'atan aw ñaawteef fa yastaxyi day rus min ha ci ñaawteefoo. Xaala wax la ñeel ko almalaku malaaka ma ne ko yaa xaati u yow aji moy ji ama tastaxyi ndax doo rus min xaaliqika ci aji bind sa xaysu xamiltaxa fa nga ko jëfe woon fi dunya ci àdduna wa tastaxyi te ngay rus min nii ci man al aana léegi. Su ko defee fayar faxu dana yëkkati alxamooda bant ba wala bant bu rëy ba toll ne kenu fa yadribuhu tem koy dóor. Fa yaqul tey wax alxabdu jaam ba ne ko irfa yëkkatil xan yi walis ma alxamooda bant bi xataa aktubaka. Alxamood day firi kenn waaye yet wu rëy ba mu yor rek lay wax. Xataa aktubaha ba mu bind ko. Fa yarfaxuhu tem koy yëkkati fa yaktubu te muy bind fiiha ca moom jamiha xasanaatihi mboolem ay yiwam wa sayiaatihi ak ay ñaawteefam. Abdullah ibnu Salaam daa wax ne laajan naa yonante bi ne ko waaw malaaka muy njëkk dugg ci néew bi fekk ko ci bàmmeelam gannaaw buñ ko ca suulee. Mu ne ma balaa Munkar ak Nakiir ñëw am na malaaka moo xam ne dafa tudd rawmaan, kanamam boo ko gisee day leer naññ di melxati mel ni ab jant. Moom rawmaan bu dikkee day wax néew bi ne ko koy dij ba mu toog mu ne ko bindal lépp loo mës a def ci aw yiw ak safaan ba mu di aw ay muy aw ñaawteef. Su ko defee néew bi ne ko waaw ci lu ma koy binde yoruma xalima yoruma daa. Mu ne ko sa baaraam mooy sa xalima, sa lore gémmiñ mooy sa daa. Mu ne ko waaw ci jumtukaay ju may binde yoruma aw kayit yoruma àlluwa. Waaw mu ne ko su ko defee bu ne ko yoruma kayit yoruma àlluwa, malaaka ma day dagg ci càngaay lam sàngoo woon moom néew ba, day dagg ci càngaayam la ab morso ne ko bindal ci morso bii mooy sa kayit. Su ko defee nag moom néew ba mu daal tàmbalee bind lam jëfoon ci àdduna muy lu baax muy safaan ba. Su bindee ba àgg ci aw ñaawteef nag da koy rus a bind. Su ko defee malaaka mi ne ko ah yow mooy katu Yàlla bi, lu tee ba nga nekkee àdduna nga rus Yàlla bañ a jëf-jëf ji, man na mën nga di ma rus te rusoo sa borom ba ngay jëf-jëf ji ci àdduna. Daal di yëkkati aw yet wu rëy rëy bu toll ne kenn daal di ko koy dóor moom néew bi. Malaaka mi mooy dóor néew bi. Su ko defee jaam bi daal di ko ne kon bàyyil dóor yi yëkkatil yet wi te bàyyi mu bind. Su ko defee mu daal di yëkkati yet wam ko doon dóore moom néew ba mu tàmbalee bind mboolem ay yiwam ak mboolem ay ñaawteefam. Li mot li xisa bi nag mooy su ma ya'muruhu topp dana ko digal añ yatwiyaha mu lem ko wa yaxtimaha tem koy tàmpe.
Mooy tam cey dóor ab cachet. Fa yaqul tamit wax ne ko bi ay shay'in ana ci man mbir axtimuha laa koy tàmpee, wala sama te dir muy ànd ak man xaatamun ab tàmpe. Fa yaqul dana wax la ñeel ko ne ko ixtimha tàmpe ko bi zofrika ci sa we, wa yaxtimuha te mu koy tàmpe bi zofrihi ci wexam, wa yuxalliquha te malaa ma daal koy takk bi xunuqihi ci doqam, ay li mu ci nam fii ci doqam ilaa yawmil xiyaamati bi bis penc. Kama qaala ni ki waxe moom Yàlla taxala ni wa kulla insaanin képp nit alzamnaahu taqalal nan ko taa'irahu téereb jëfam fii xunuqihi ci doqam, wa nuxrij te dana nu génne laxoo ñeel ko yawmal qiyaamati ci bis penc kitaabun ab téere yalqaahu bu dana taseeg moom man shooran mu lu ñu tàllal. Su may doxal topp door a dugg nag xale ci moom munkarun munkar wa nakirun ak nakir. Maanaam su néew bi bindee ba àggal lam defoon lépp ci lu baax ak safaan ba, malaaka ma ne koy wax ne ko lem ko te tàmpe ko dóor ci ab kaase. Su ko defee mu ne ko ah lu ma koy tàmpee yoruma ab tàmpe de. Loolu la néew bi wax malaaka, malaaka mu ne ko sa wex ngay jël tàmpe ko ci. Su ko defee bu jëlee wexam daal cay tàmpe rek mu daal doon ab tàmpe. Su ko defee malaaka ma jël nag téere boobee nga xam ne maanaam jël kayit boobee nga xam ne néew bind na ko ba àggal ba tàmpe ko, malaaka ma da koy jël takkal ko ci aw loosam ci ak doqam. Nee na moom la Alxuraan di junj naa wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi xunuqi, nit ku nekk dañ koy booleeg téereeb jëfam takk ko ci ak doqam, bu bis pencee ñu wax ko ne ko tàllal ko te jàng ko. Gannaaw bu rawmaan mii nga xam ne mooy malaaka mi njëkk a dugg ci néew bi defee lii mu def nag, gannaaw bu nag la munkar ak nakiir door a dikk di door a dikk. Kon rawmaan mooy malaaka mi njëkk fekk ci néew bi balaa munkar ak nakiir a dikk. Gannaaw bu ñëwee ba dem nag la yaari malaaka yi laaj muy munkar ak nakiir door a dikk. Wa fii bushral kaib nekk na ci bushral kaib maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy wa axraja génne na alxaafizu alxaafis Abul Qasim al alkaaniyu fi sunnati ci sunna bi sanadihi ci càllalaam xan Xomar ibni Muhammad ibni Nasrin assaanihi kaana mu ne mu wax ne kaana nekkoon abi sama baay moo la andi ko ñu xiirtal bi salaati ci julli, mooy ci jullee xalal janaa isi ca tàdd ya. Fa qaala mu wax lii ñeel ma ne ma yab nii yow sama doom, xadartu teewe woon naa yow man ab bis janaasatan ak tàdd. Fa lamma dafanooha bañ ko suulee nasala wàcc na ilal xabri jëm ci bàmmeel ba nafsaani ñaari jëmm. Suma xaraja topp génn waahidun kenn wa baqiyata des al aaxiru ko ca des. Wa xasaati sëkk annaasu nit ñi ab turaaba suuf sa. Fa xultu ma ne yaa qawmi yéen sama nit, ayuddu fanu ndax def na suul xayun aji dund maxama yitin ànd ak aji dee. Fa qaaloo ñu ne ma maa sàmm dédd nekk foofee ahadun kenn. Fa xultu ma wax lahum ñeel leen ne leen shubbiha nuraleef na lii ñeel ma. Su ma rajaxtu topp ma dellu fa xultu ma ne maa raaytu gisuma daal illëf nay ni ndare yaar ndare ñaari jëmm. Xaraja génn na waahidun kenn wa baqiyata des al aaxiru ko ca des. Laa abraxu du ma deñ sama béréb bii xataa yàq shifa ba te wuññee allahu Yàlla lii ñeel ma xamaa walis li nga xam ne raaytu gis naa ko. Fa inni naka man xaayifun aj ragal laa xalaa xaq lii ci sama xel wa diini ak sama diine. Wa diini fan shaqate xar alxabru bàmmeel ba wa xaraja te génn min fu ci moom shaxsun jëmm. Fa tawallaa te mu dëddu mudbiran mbir mu muy aji wane gannaaw. Fa qultu ma ne ko yaa haza yow kii ma bi ma aboodika waat naa ci ki ngay jaamu muy sa boroom ci lay waat illaa waqafta ndare nga taxaw xataa asalaka ba ma laaj la. Famal tafata te gestuwut ilee jëme ci man. Fa qultu ma waxaat la ñeel ko ak thaniyata yoonu ñaareel wa thaalisat awoo ñetteel faltafata mu door a gestu. Wa qaala mu ne ma anta yow Ibnu Nasrin assaani yaay Ibnu Nasr assaani. Qultu ma ne ko naam waaw. Maa taarifu nii ndax dooma xam? Qultu ma ne ko laa déedéet. Qaala mu ne ma naxnu nun malakaani ñaari malaaka lanu min malaikati rahmati yu bokk ci malaaka yërmande mu wakkalaan yu duñ wakiil bi ahli sunnati ci ñooy sunna. Isa wuddi xondeem tegeef na leen fii xuboorihim ci seeni bàmmeel. Nasal naa nu wàcc li nu laqi na ngir nu sax leen ngir nu saleen. Suma xaaba topp mu fàddu nag mooy topp mu dem rek xan yi bàyyi ma. Nee na jële nañ ci ku ñu wax Omar Ibnu Muhammad ibn Nasr Mu ne sama baay day dafa nekkoon lool ku xër ci bokk ci jullee ay néew ak dem ca armeel ya teewe suul ga.
Ne sama baay ne ma am na néew boo xam ne day bañ ko tëralee ba mu jekk nit ñi dañoo tàmbalee sëkk suuf si. Ma gis nag ñaari jëmm dugg ca biir te nit ñi moom ñi ngi tàmbalee sëkk suuf si. Nit ñi tàmbalee sëkk suuf si, maanaam tàmbalee suul daal. Mu ne leen waaw, ah yéen a ngi soolaale kuy dund di. Ñu ne ma ah kenn nekku fi de, néew bi rek ci nekk de. Mu ne leen ah man de nur na ma ko lool.
Gannaaw mu ne leen man daal daanaka xaw na maa mën a waat ne ñaar laa gis ñu dugg ànd ak néew bi, kenn ku génn bàyyi fa ka ca des. Te man daal damay taxaw fii ba xam Yàlla dina ma wan ci mbir mi dara am déet, ndax man kat su ma Yàlla leeralul mbir mi soo tuut ah danaa am lu ma dal ci sama xel ak sama diine. Nee na ci dogalub Yàlla bàmmeel bi daal di xar. Ba bàmmeel bi xaree am kenn ku génn nara dem bàyyi ma, nara ne woon ma gannaaw. Mu ne ko ah déet, maa ngi waat ci Yàlla mi ngay jaamu ne faaw nga taxaw ma laaj la. Nee na baa waxee loolu yoon bu njëkk gëstu ma sax, moom dafa dem rek aw yoonam. Ma dellu ko waxaat yoonu ñaareel, dellu ko waxaat yoonu ñetteel, ne ko waa ji waat naa ci Yàlla bala ngaa dem na la laaj. Wëlbatiku ne ma nag waaw, yow yaay Ibnu Nasr as-Saani. Nee na mu ne ko waaw. Mu ne ma danga maa xamuta. Ba agsee foofu nag boo ne xultu na xam, ba ma ne ko waaw, dafa mel na nga fa jël foofu xaala xaala. Mu ne ma maa ta'rifu nii, ndax dooma xam, maa moom maam laajte la. Nee na bi ma nee yaay Ibnu Nasr, ma ne ko waaw, dafa mel ni damaa wax ne ma danga maa xamuta. Mu ne ko ah déedéet, man de xawma la, moo tax kay ma ne la nga taxaw ma laaj la. Nee na mu tontu ma ne ma nun de dañuy yaari malaaka yërmande yoo xam ne Yàlla danoo booleeg ñiy xeñtu sunna ka xër ci topp sunna. Buñ leen tegee ci seeni bàmmeel nun noo fay des saleen bañ mën a tontu yaari malaaka yi laaj. Su ko defee nag nun nu door a dem. Ba ma waxee lii nag leen la daal di dem nag bàyyi ma. Waaye fekk na kon wax na ko lim ko doon laaj. Waxuk yee net leef na xan shaqiqin albalaxi yi xaala mu ne talab naa sàkk nanu diya alquboori leerug bàmmeel ya, fa wajadnaahu te nu fekk ko fii salaati leyli ci julli guddi. Wa talab naa te nu sàkku jawaaba munkarin tontal munkar wa nakirin ak nakir, fa wajadnaahu te nu fekk ko fii qiraati alquraan ci jàng alquraan. Wa talab naa te nu sàkku xubooras siraati jéggi siraat, fa wajadnaahu te nu fekk ko fi sawmi ci koor. Wa talab naa te nu sàkku dillal xarsi kerug aras, fa wajadnaahu te nu fekk ko fil xalwati ci wéet.
Nett lañ jële ci Shaqiq al-Balaxi mu ne dan doon sàkku luy maye leerug bàmmeel, waaye gis nañ ne ñi ngi koy amee ci julli guddi. Doon nañ sàkku itam luy tax a mën a tontu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel mi Munkar ak Nakiir, waaye gis nañ ne ñi ngi koy amee ci jàng alquran. Ba tey doon nañ sàkku jéggi siraat ànd ak jàmm ak mucc ak gaaw, waaye gis nañ ne loolu ñu ngi koy amee ci koor. Doon nañ sàkku itam bu ëllëgee ba ñu taxaw bis penc te ker jafe lool, luy tax am kerug aras, luy tax ñu boole la ci ñay toog ci kerug aras, doon nañ ko sàkku, waaye gis nañ ne ñu ngi koy amee ci nangoo wéet te Yàlla tax.
Leerug bàmmeel ku ko bëgg danga koy wute ci julli guddi, mën a tontu Munkar ak Nakiir ànd ak mucc ci ñoom, ñu ngi koy sàkkoo ci jàng alquran. Jéggi siraat tam ci bu gaaw ànd ak mucc ñu ngi koy amee ci koor. Yàlla keral la ci kerug arasam googee ci bis penc bu tàngee lool lool, ba tey ñu ngi koy amee ci ak wéet. Wa fi shajaratul yaqin nekk na ci shajaratul yaqin annal mu'mina nag aji gëm ja ida wudixa ndeem tëraleef na ko fii qabrihi ci bàmmeelam, ataahu dikkal ko malakaan yaari malaaka aswadal wajhi yi aji ñuul kanam, azraqal xaynayni yi aji wert ay bët, sawtuhuma seen kàddu karra ji mi ngi mel ni ak dënnu alxaasifi guy aji fàq wala guy aji dammate, wa basaruhuma seenub gis kal barqi mi ngi mel ni ki melxet alxaatifi guy aji fëkk. Yaxriqaani man itam waaye rek mën ngaa bàyyi ci yaxriqaani danañu xotti al arda suuf sa bi an yaabihima ci seeni bëñ. Fa yatiyaanihi dañ koy dikkal min qibali rasihi ci wàllu boppam. Fa taqoo tey wax salaatuhu julleem nga ne laa sabila dit aw yoon lakuma ñeel leen yéen ñaar ilaa qibali jëm ci sama wàll. Faqad kaanat nekkoon na salaatuhu julleem nga bi layli ci guddi wa nahaari ak bëccëg xasaran ngir wattandiku wala xasaran di ak wattandiku min haadal madjahi ci bile tëddukaay.
Fa yatiyaanihi tañ koy dikkal min qibali yaminihi ci wàlluk ndeyjooram. Fa taqul tey wax sadaqatuhu saraxeem sa ne laa sabila dit aw yoon lakuma di leen ñeel ilaa qibali jëm ci sama wàll. Faqad kaana nekkoon na yatasaddaqu di saraxe xadaran ngir wattandiku min haadal madjaxi ci bile tëddukaay. Fa yatiyaanihi tañ koy dikkal min qibali shimaali ci wàllu càmmooñ. Fa yaqul tey wax sawmuhu kooram nga ne laa sabila dit aw yoon lakuma ñeel leen yéen ñaar ilaa qibali jëm ci sama wàll. Faqad kaana nekkoon na yejooxu di xiif wa ya'tashu te muy mar xadaran ngir wattandiku min haadal madjaxi ci bile tëddukaay. Fa yuqizaani yi tañ ko yee kama yuqazu ni ki ñu yeexe annaa imu aji nelaw. Fa yaqulaan te ñu wax la ñeel ko ne ko maa taqul ana loo wax fii haada rajuli ci jilewaay allasi ji nga xam ne buxi sa yónneefoon na ko fiikum ci yéen. Fa yaqul dana wax ne ushidukum maa ngi leen di seereloo ne annahu naka moom rasulullah yonente bi yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam um si la wàcceef na alayhi ci moom alquran alquran wa amantu te ma gëm bi ci moom wa saddaqtuhu te ma dëggalal ko. Fa yaqulaan te ñu wax la ñeel ko ne ko xishta dund nga mu'minan mbir mu koy aji gëm wa mitta te nga faatu mu'minan mbir mu koy aji gëm. Net li boobu daa wax ne ñëw na ca téere bi ñu wax shajaratu yaqin, mu wax ne ki nga xam ne gëm na yàlla buñ ko tegee ci bàmmeelam day am yaari malaaka yu ñëw ci moom yoo xam ne seeni kanam day ñuul, seeni bët day xër jëjj mel ni xaw a wert bula, maanaam seeni bët day bula, kon dañuy naqaree gis daal. Seen kàddu day xumb ba mel ne ak dënn gu fàq, seenu gis buñ dee xoole day mel ne melxat gu ne ràyyi, te buñ dee ñëw dañuy xottee suuf si ak seeni bëñ. Su ñëwee ba ci aji gëm ji nag jooju nga xam ne moo faatu ba nekk ci bàmmeel, dañ koy njëkk a ñëwale ca wetu bopp ba. Su ko defee julli gëm daan julli moom aji gëm ji ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar jëm ci sama waa ji, ndax danaa julli guddeeg bëccëg te wattandiku bët wattandiku bàmmeel mii ak ayam rek moo ko taxan daan taqoo julli guddeeg bëccëg. Su ko defee yaari malaaka yi bëgg a dikkee waaja ca wet ndeyjooram, saraxe gam daan saraxe ndegam daana saraxe, mooy wax yaari malaaka yi ne leen déedéet, man day du ngeen awee ci sama wet jëm ci moom, ndax danaa saraxe te ragaloon tëddukaay bi rek a tax mu ko naan def. Su ko defee yaari malaaka ya bëgg a dikkal néew ba ci wetu càmmoñ nga, koor ga mu daan woor ndegam daana woor, mooy waxante yaari malaaka yi ne leen déedéet, fii moom du ngeen fi jaar, ndax danaa xiif ak mar te wattandiku tëddukaay bi rek a tax. Su ko defee yaari malaaka yi duñu xam fuñ koy awee, dañu daal di fexe rek ba yee néew bi ne ko waay yeewul waay, ndax amuñu fu ñu àggee ci moom. Su ko defee dañ koy yee ni ñu yeexee koy nelaw rek noonu lañ koy yeexee, daal koy laaj ne ko waaw yow ana loo wax ci Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi yónni woon ci yéen? Mu ne man day gëmoon naa te maa ngi leen di seere loo ne moom ndawul yàlla la lu yàlla yónni, wàcc ci moom alquran, nu gëm ko dëggalal ko, daan jëfe kem suñ kàttan. Su ko defee yaari malaaka yi tontu ko moom aji gëm jooju faatu ne ko yow day dangaa dund ci gëm faatu ci gëm, moo la may lii. Faidatun lii njariñ la. Waru ye nettaleef na xan Abi Hurayrata jële ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne yaqul day wax allahu yàlla taxalaa kawe na ne laa yaxruju du génn xabdun ab jaam min xibaadihi ci ay jaamam fi dunya ci àdduna. Waaye nag min xibaadi moo gën a yelloo go ana ji nga xam ne moom la ci teg. Xabdun min xibaadi ci samay jaam fi dunya ci àdduna wa ana te man uriidu danaa nam an axfira ma jéggal la ñeel ko illaa wa aqtassu ndare bu danaa fayantoo minhu ci moom bi kulli sayyi'atin ci wépp ñaawteef xamilaha wow jëf na ko bi saqamin ci ràgg aw maradin wala tawat aw jaddbin wala bekkoor aw dayxin wala xat fii mahishatihi ci dundam ga aw bi ma wala ci la nga xam ne yus yi bu fa dana ko jot min xammin ci aw tiis ak naqar. Wa in baqiya ndem des na shay'un dara min sayyi'atihi ci ay ñaawteefam shuddida kon taraleef alayhi ci moom xindal mawti fa faatu ga xataa yalqaani ba mu taseeg man wala sayyi'ata te déet aw ñaawteef alayhi di ko warati min sayyi'atihi ci ñaawteefam ya. Ba tey waxi sat yi giñ naa ci sama tedd nga wa jalaali ak sama màgg ne laa uxriju duma génne xabdan ab jaam min xibaadi ci samay jaam min addunya ci àdduna wa anaat fekk ne man uriidu danaa nam an laa axfira ma bañ a jéggal la ñeel ko illaa fatantuhoo ndare ma fitnaal ko bi kulli xasanatin ci wépp yiw Xamil xaawoo jëfoon na ko bi sixatin ci wér fii jasadihi ci yaramam ba, aw faraxin wala mbégte yusibuhu moom dana ko jot, aw saxatin wala yaatu wala ay yaatule fii risqihi ci wërsëgam. Fa in baqee ndem des na min xasanaat yi ci ay yiwam shay'un dara, xaw wantu ma wayefal xale ci moom almawta deega xataa yalqaani ba mu taseeg man, wala xasanata te déet wenn yiw la di ko ñeelate. Mu ne jëli nañ ci Abu Hurayra mu ne yonante bi day nee na saa boroom daa wax ne bépp jaam boo xam ne ci sama jaam ñi bëgg naa koo jéggal balaa dem alaxira, faaw danaa fayantoo ci moom. Danaa fayantoo ci moom mooy yépp ñaawteef mu defoon rek danaa ko teg musiba mu tax ñaawteef wa teggi ci moom. Benn ma teg ko tawat ak ràgg wala bekkoor wala xatal ab dundam wala boog xeeti naqar ak tiis ya koy jot. Su fekkee teg naa ko yooyu te bu faatu ga ñëwee daa fekk ay ñaawteefam des, kon damay mettil ci moom deega ba nga xam ne metti deega mooy wecci la ko dese woon ci ñaawteef, nga xam ne bis bu taseeg man day fekk deseetul wenn ñaawteef. Ba tey moom yonante bi ne saa boroom nee na giñ naa ci sama tedd ak sama màgg ne bépp jaam boo xam ne ci sama jaam ñi naruma koo jéggal, bépp yiwu mu def rek danaa fexe ba fay ko ko ci àdduna balaa ñëw alaaxira. Ndax benn ma faye ko defal ko wéru yaram mbaa mbégte mbaa wërsëgu yaatu. Su ma ko defalee yooyu nag ak faatoom jot te fekk lam defan ci lu baax moom fayaguma ko lépp lépp, dama koy woye falal deega ba nga xam ne bu dee taseeg man daal du deseeti wenn wenn yiw, dese rek ay ñaawteef. Bu ko defee nag ma def ko laa ko bëgg a def. Wa fil xadis nekk na ci xadis maa min mu'minin amul jenn aji gëm yu shaaku def na ko jam bi shawkatin ci dëkk illaa rafaxandare bu yëkkatee allahu yàlla laxoo ñeel ko biha ci déggoogee xasanatan aw yiw, waxatate mu sippee biha ci moom xan walis ko sayi atan aw ñaawteef. Mu ne yonante bi nee na ci hadis ba aji gëm ju mën doon daal lu ko dal lum tuut tuut doonte ak dégg la gu ko jam rek ba mu yëg ne ak dégg jam na ko, faaw suñ borom ne danaa ko ca yëkkatil aw yiw, danaa ko ca bindal aw yiw faral ko ci aw ñaawteef. Waxat xila waxees na ne laa xayra déet aw yiw fii badalin nekk ci aw yaram laa yusiibuhu wow du ko jot al asqaamu ay jàngoro, wala maalin du caageenu alal laa yusiibuhu joj du ko jot an nawaa'ibu xew-xewi jamono. Intaha mat na min shajarat yaqin ci téere bi ñu tudde shajarat yaqin. Mu ne ba tey wax nañ ne aw yaram bu ci yàlla nammi aw yiw faaw muy teg boroom yaram wa xeeti jàngoro yi. Bu fekkee ne itam alal ji yàlla gërëm na boroom te na mën a ci aw yiw ci alalam joojee, faaw yàlla di ca dal ak xeeti xew-xewi jamono, maanaam niki lu ko sàcc mbaa lu ko lakk mbaa lu ko ayubal. Waaye yaram woo xam ne yàlla du ko teg jàngoro mukk, xamal ne yàlla na mu ci aw yiw. Alal joo xam ne yàlla du ca teg mukk menn musiba, alal joojee ba tey yàlla na mu ci aw yiw. Faslun li ab dog la fii dikri ahlil xilmi ci tudd leen xam-xam. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida maata ndem faatu na alxaalimu aji xam ja, sawara kon nataal allahu yàlla xilmaxoo xam-xamam ba fi xabrihi ci bàmmeelam, xalaa suurati rajuli mu amee melaw góor, yu unisuhu dana ko wettali ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc, wa yadraw te muy jiñ xan xaa walis ko hawaamal ardi waroom toog yi dox ci suuf si, waroom toog yi suuf si. Yonent bi nee na aji xam ju jëfe xam-xamam bu faatoo suñu boroom day soppi xam-xam mel ne jëmm ju taxaw di ko wettali, lépp lu jëm si ci moom ci bàmmeel ba ci xeet yi waroom tooke ni ki jiit ak jaana yooyu mu falan ko doo agsi. Wa fil xabar yi nekk na ci xabar mu ne aw xaa wax yi woon allahu yàlla ilaa Muusa jëm ci Muusa alayhi salaam, ne ko taxalam na nga xam lu alxayra lu baax, waxalimhu te nga xamalaat ko annaasa nit ñi, fa inni naka man mu nawirun aji leeral laa li muallimil xilmi ñeel way jàngale xam-xam, wa mutaxallimihi ak way jàngam qubuurahum seeni bàmmeel, xataa laa yastawxishoo ba duñu wéet fi makaanihim seen béréb. Ñu ne suñu borom waxam na Muusaa ne ko fexeel bay xam lu baax te di ko xamalaat nit ñi, ndax man kat képp ku xam lu baax te di ko xamle ak koy jéem a nangoo xam sax ñoom ñëpp dama leen leeral seeni bàmmeel ba duñ fa wéet, ba duñ am wéetaay ci bàmmeel ba. Wa fil xadis nekk na ci hadis man kafa ku fekk azaahu loram xani naasi walis nit ñi, kaana ko nekk xalallaahi Di lu Yàlla warlu an yakuffa mu fekk xan walis ko adal xabri lori bàmmeel. Mu ne addis ba nee na ku fexe ba nit ñi mucc sa lor, Yàlla musal la ci lori bàmmeel. Waaw, bu fekkee nit ñi daal doo leen lor benn yoon, Yàlla dina la faye boo duggee ci bàmmeel doo fekk jenn lor. Waxu ki yee nettaleef na xanil yaafihi yi jëlee ci yaafihi yi xam baadil awliya jëlee ci lenn ci wàllu yi. Xaala mu ne sa'altu ñaanoon naa Allah Yàlla ay yuriyan yi mu wan ma maqaamaati ahlil maqaabiri maqaamay ñooñ bàmmeel yi. Faraytu ma gis fii laylatin ci ak guddi nan layaali ci guddi yi alquboora bàmmeel ya xadin xashaat ñuy muriku.
Wa ida minhum am ci lu may bokk na ca ñoom, maanaam am na ci seen biir naa imun aji nelaw xalaa sundusin ci sooy bu woyof. Wa minhum bokk na ci ñoom naa imun aji nelaw xalaa xariirin ci sooy wa diibaajin ak sooy bu tal.
Wa minhum bokk na ci ñoom naa imun aji nelaw xalaa rayxaanin ci kaw gët. Wa minhum bokk na ci ñoom naa imun aji nelaw xalaa sariirin ci kaw ab lal. Wa minhum bokk na ci ñoom daaxikun aji ree. Wa minhum bokk na ci ñoom baakin aji jooy. Fa qultu ma ne yaa rabbi yow sama boroom, law shi'ta doonte sooboon na la saawayta kon nga yemale baynahum seen diggante fil karaamati ci teraanga. Fa naadaa te jéptaane munaadin aji jéptaane min ahlil xubóori ci ñooñ bàmmeel yi ne ma yaa fulaanu yow diw, yow diw, yaa fulaanu amma asxaabu sundus yi ndaal waroom sundus yi sooy bu woyof bu rafet bi fahum ñoom ahlul xuluq ñoor ñooñ jikko ja alxasana ji aji rafet. Wa ama asxaabul xariiri ndaal waroom sooy ba wa diibaaj ak sooy bu tal ba fahum ñoom ashuhadaaw ñooy ñi deewoon ci jihaar. Wa ama asxaabu rayxaan ndaal waroom gëtt ga fahum ñoom assaa'imoona ñoo di way woor ña. Wa ama asxaabu sariiri ndaal waroom lal fahum ñoom almutaxaaboona ñoo di way soppante ña fillaahi ci Yàlla. Wa ama asxaabul bukaay ndaal waroom jooy fahum ñoom almudniboona ñoo di way bàkkaaru ña. Wa ama asxaabu daxki ndaal waroom ree ji fahum ñoom ahlu tawbati ñoo di ñooñ tuub. Qaalahu as-Suyuutiyu fi Bushral Kaib. Yaa fi ne dama ñaan saa borom ne ko dama bëgg daal nga wan ma maqaama yi ñu nekk ci bàmmeel yi ba xam nuñ rawantee ci maqaama. Genn guddi ma gis bàmmeel yi muriku, ma gis koo xam day nelaw ci kaw sooy bu woyof, sooy bu rafet bu woyof, am ñu nelaw ci kaw sooy bu tal, am ñu nelaw ci kaw gët xet gu neex, am ñu nelaw ci kaw ay lal, am ñuy ree, am ñu jooy. Ma ne saa borom bu la neexoon ñoom ñëpp nga yemale leen rek teraanga. Ab aji woote ci bokk ci waa bàmmeel yu ne ma diw, ne la wóor ne kat ñee tëdd ci sooy bu woyof bi, sooy bu rafet bu foor bi mooy ñi amee woon jikko ju rafet. Ñu nekk ci sooy bi ci des sooy bu tal bi ñoo ñu dewoon ci jihaar. Ñu amee gëtt gu xeeñ gu neex gi mooy ñu daa woor. Ñu nekk ci kaw lal yi ñooñu ñooy ña soppante woon te Yàlla tax. Ñiy jooy mooy ñu amee bàkkaar. Ñi ree nag mooy ñu tuuboon njëkk ñu ñëw fii. Wa fii aydan qaala alyaafihiyu ru'yatul mawta gis way faatu ñi fii xayrin ci aw yiw aw sharin wala aw ay nawxun aw xeet la minal kashfi ci murig Yàlla. Yuzhiru wa dana ko feeñal allahu Yàlla tabshiran ngir ak bégal aw mawxisatu wala ngir waare aw li maslahat wala ngir maslaha lil mayti ñeel néew ba aw ihdaayi xayrin wala ngir may aw yiw la ñeel ko aw qadaa yi dayn wala ngir fay bor aw xayri zalika mbaa lu dul loole. Suma inna haadihi ru'yata topp naka gi la gis takkoon dana nekk fi naw mi ci nelaw waxoote moom alxaalib mooy la ëpp waxat takkoon amaana mu nekk fil yaqasati ci yeewu te wa zalika loolee min karamatil awliya yi day bokk ci karaamay wàllu yi aw ashaabil ahwaali wala waroom mbir yi. Aliyaafi yi nee na ku faatu moom boo ko gisee rek li ci ëpp lu la Yàlla won la, moo xam ne nga koo gisee nag ci aw yiw, moo xam ne nga koo gisee ci safaan ba, ndax Yàllaa koy wane te ñàkkul lum ci jublu, ñàkkul maslaa moom ca tax mu wane loolee. Xëy na bëgg na néew ba ñu fayal ko bor mu amee woon, mbaa ñu ñaanal ko, mbaa ñàkkul daal lu tax mu wane kookee faatu woon ca noonee mu ko wane. Wane googu it nee na mën naa amee ci nelaw te moo ci ëpp doole, mën naa amee itam sax ci yeewu ci jar, waaye loolu moom nee na borom wàlli maanaam borom karaama yi wàlli yi borom mbir yi rek ñoom la ñooy mën a jàkkaarloo ñu faatu ci jàkkaarloo xam du ci ay nelaw.
Wa xukiya nettaleef na xam baxdi saalihiina jële ci lenn ci way baax yi ne.
Annahu naka moom kaana nekkoon na ya ati di dikkal xabra walidihi xabru baayam ba fii ba'dil awqaati ci lenn ci waxtu yi, wa yuhaddis te muy waxtaan maa xoo ànd ak moom. Wax leen am na kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne Yàlla mayoon na ko mu dem di fekki fañ denc baayam, maanaam dem fa bàmmeelu baayam di waxtaan ak moom. Wa fii nekk na ca mu ne wa axraja génne na al alkaaniyu xan Yaxya ibni Ma'inin xaala mu ne xaala wax na xafaarun gaskatu bàmmeel ni axjabu ma gën jaa yéemu li nga xam ne raaytu gis naa ko min haadihi al maqaabiri ci lay armeel, muy andi naka man sami'tu dégg naa min xabrin ci bàmmeel aniinan ak binni, maanaam wonk, ka aninil maridi gu mel ne binnik aji tawat. Wa sami'tu ma dégg it min xabrin ci ab bàmmeel al muaddina aji nodd ja yu addinu muy nodd wax wa te moom